Masalan ay bëbbu li nga xam ne leer yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala daf koy bëbbal ci xolu jaamam. Boobaa duutut mën a xelaatati lu ñaaw, waaye cër yi itam duutuñ mën a defati lu ñaaw. Ci misaal, tey ay ndab li nga xam ne danga ko raxas bam set, nga def ci lu sell, def ci lu sell, ma ngoog ba mee ba mu yàgg nga def lu sal, jël lu sal te jaxase ci, kooku jàppal ne boroom mi ngi ci xaatir. Bu demee ba ndab li set wecc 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 wecc, nga xam ne mënatuta def lenn lu sell rek, kooku boobaa boroom dépassé na martaba xaatir, waaye mi ngi ci alwaarit. Kon li tax jëf yi wuutee, li tax jëf yi wuutee, dang naan lay wàcc ca xol ya rek moo wuutee. Moo tax jëf yi wuutee ci doomu aadama yi, ci mbindeef yi, mooy kenn lay wàcc ca xol ya moom moo wuutee, moo tax ma ngoog. Kon tanawaat, xeetu na, ajnaasul amali, xeeti jëf yi, bi tanawuci waaridatil axwaali, ci xeetu masalan way rot ci ay xaalam, way rot ci xolam, way rot ci xaalam. Kon liñ ko waxee léegi, alxaatir wal waarid wal xaal, ñoom ñaar seen place moom la ñuy tuddee, num tuddati, moom la ñuy tuddee seen place mooy xalb bi. Wax naa la alxaatir nag mën naa nekk lu baax, mën naa nekk lu bon, waaye alxaal ak waarit ñoom ñaar moom du nekk ci leneen lurul bon. Ñoom, ngeen jéggal ma, ñoom ñaar duñu nekk leneen lurul lu baax. Kon ndab li su defatut lu bon rek, te mooy ndabal xol bi su defatut lu bon rek, dañ koy tuddee waarit, waaye dañ koy tuddee xaalitam. Kon leeral na foofu xikma boo xam ne bu ama ama am solo la, ne nit ki boo gisee lay cër yee jëf, lay feeñ ca cër ya rek, jarul laaj, moom moo nekk ca xol ba. Lay feeñ ci cër ya rek moom moo nekk ca xol ba. Dañuy wax itam amalul jawaarixi taabiatun li axwaalil qulubi, mooy li ñu wax léegi rek ma ngoog. Kon boobu mooy bi nga xam ne mooy juróom-ñeenteelu xikma bi. Fukkeelu xikma bi mooy beneen xikma boo xam ne bu am maanaa la, muy wax ci wàllu sellal. Ndax borom bi subhanahu wa taala nee na, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax moom itam ne borom bi subhanahu wa taala du nangu benn jëf lu dul ne dafa dëppoo alquran ak sunna, bi maanaam alquran ak sunna da cee joxe ndigal. Bu ci joxe ndigal ba pare nag, du ca nangu benn, du ca nangu benn lurul boo xam ne dafa sell. Bu sell nag mooy loo xam ne jëf joo xam ne keneen amul ci cër, kenn amul ci cër, suñ borom subhanahu wa taala moo ko moom. Donc wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu ddin. Mu ne la foofu ci xikma bi: al amalu suwarun qaimatun wa arwaxuha wujudu sirri l ixlaasi fiha. Nee na al amalu, jëf yépp, suwarun, ay jëmmu lañ, qaimatun, yoo xam ne dañoo taxaw, wa arwaaxuha, seeni roox nag, ku ne xam ne ne jëmm bu amul roox mook bant bi nga tëral, yet wi nga.